Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sura sant seen ñaan say sàkku seen ñaan. Di nuyu baax a baax sëñ Muntaxa Mbàkke si moom si Abdou Basir, suñu borom may ko fan wu gudd ak wér ak kattan ba lem am yéene liggéey ko say Xadim, suñu borom may ko fan wu gudd ak wér ak kattan ko àggale si koy njortam. Di nuyu baax a baax tamit sëñ Abbas mi nga xam ne mooy xalifa maam Thierno, suñu borom taxaw ko, aar ko, laq fi yàq ak gut ba barkeel liggéeyam, defal ko si la kaay njortam. Di nuyu baax a baax tamit sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe, sunu jëwriñ, sunu lépp si tool say Xadim, muy sëñ Abdourahmane Mbacké moom sëñ Abdoul Khoudous, di kenn si daayira soppe Sëñ Samba yi nekk Touba. Kon nag ñu ngi koy nuyu baax a baax sa di ko beral nuyoo, sa xam ni say mbokki soppe noo amuk cofeel si yow, jóge fa nekk ñëw siyaar si la, fekk fi tamit seen mbokkum cofeel ngir Yàlla. Kon ñaar ñu soppante ngir Yàlla, bokkun sopp muy Sëñ Samba radiyallahu taala anhu, noo bokk daje fii. Kon nag mboolem ñëpp xamee ko loolu. Sa Sëñ Samba yi radiyallahu taala anhu, képp koo xam ne xam nga Yàlla, xam yonent bi, ni nga ko sopp ngir Yàlla, ndax lim liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yonent bi, liggéey ko sayu Xadim, daanaka suñu borom def na tawfeex joo xam ni ba ni àdduna tukkee, ba kenn àdduna tukki moom ay waxam di fi des, jëfam di fi des. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal sa nangub liggéeyam, sa taxaw baax ak njabootam, aar leen, làq leen fi yàq agut, sàmm mboolem ñëpp rek. Kon sëñ bi daanaka xam naa wax di du gudd, ndax daanaka li la fekk si liggéey bi ak liñ si dagg ni ngi koy jégglu baax a baax. Sëñ bi tamit mi ngi jéggulaal mboolem mi tamit jataay bi ni mu ñàkkee mën a yaatu, ndax fàtte ga ko fàtte woon tamit ba woote ab durus tey si jàkka ji moo waral mu demee nii. Waaye nag nu sant Yàlla, gis buñ ko gisee rek daanaka am nañ sëkk lañ bëggan. Kon gis gi ñu ko gisee rek day nañu sëkk. Kon nag Yàlla nu Yàlla nangul liggéey bi sa barkeel ko. Nañ ko baax woon def tamit moom di indi ay yére yoo xam ne tamit moom la di li nga baax woon def tamit moom di indi ay yére yoo xam ne moom la dongo yi baaxoo sol, ak dàll yi ak téere alxuraan yi, ak nañ ko baax na lépp loo xam ne daal ab dongo bu jëm si moroomam dongam moo koy yóbbu, moo tax nu indaale leen ko, mu yére yi ak dàll yi ak lu jëm foofu. Bu loolu jàllee tamit sëñ bi nu gën a ñaanal mboolem baax a baax, ndax kenn ku ne am nga yéene liggéeyal sa Xadim bu la ko sa kàttan mayoon ak sa fanu gudd. Kon nag ñaan leen mbooloo mi baax a baax, suñu borom may leen fanu gudd ak wér ak kàttan ba li am yéen liggéey ko sa Xadim, suñu borom defal leen si lu kawe seen njort baax a baax, ba waxtu wu lislaam soxlaa rek nu jóg nu am taxawaay bu baax a baax. Tamit la sëñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla na Yàlla yokki leeram, la mu waxee woon tamit laa ni diggante def ak ba ku leen séen mu fay daagu rek du Abdou Lahad. Abdou Lahad moom day def waam ba. Kon ñun tamit si yoon la nekk rek, kon nañ fas yéene def bu baax a baax. Mu dellu waxaatan laat ni nit ki daa war a xam li mu moom ak li mu bokk ak li mu doonu dara. Mu ne nit ki li mu moom na ko jàpp bu baax a baax sa téye ko, li mu bokk na koy diisool ñam ko bokkool, la mu doonu dara si yoonam nekk. Kon ñun nag li moom mooy islam, nañ ci nekk bu baax a baax. Li ñu moom mooy say Xadim, nañ ci jàpp baax a baax sa gën ci góorgóorlu. Leneen li ñu maslaa suñu mbokki taalibe, suñu mbokki jullit nañ ko def, waaye li suñu yoon nekkul nag nañ ci génn baax a baax, suñu yoon nekku ca. Sëñ Malick Bass dafa xam ne kuy wut boroomam Talut ay moroomam, sa ko am boromam ñëwut ay moroomam. Kon nag képp ki wut sa borom doo tal say morom, waaye waxtu woo amee sa borom nag doo ñëwee say morom. Kon nag mbooloo mi defal leen nu am tawfeex jooju. Suñu borom sàmm leen, wat leen, aar leen, làq leen fi yàqaagut. Yore suñu borom may la fanu gudd ak wér ak kattan ba waxtu wun ñëwee fekk la si. Di la siyaare baax baax tamit, di la jaale sama mbokkum julli moo xam ne faatu na, Mouhamed Moursi. Suñu mbokkum julli la moo xam ne ki xamul mën naa la tudd ko fi, waaye mbokkum julli la mu sore sori, waaye nag teewul mu jege julli yi nga xam ne xam nañ. Kon nag ni ñu la koy siyaare bu baax a baax, xam nañ topp ñi ngay topp yi xew foofu, xam nañ ko baax. Kon nag ni koy siyaare si la ko jaale, ndax julli la woon boo xam ne kat mooy président bi jiite woon réew sax, mu doon koo xam ne alxuraan mi ngi si dëndam, wattu ko si dëndam bu leer a leer. Ñi gëstu wax tamit neen bi ko tëjee si prison bi sax ngir di ko xorñooñal, dem na bay sàkku nu ko jox kaam bi fay jàng, nu xañ ko ko. Mun leen nag xamu leen ne kaam bi ma leen sàkku dama ko bëgg a gis di barkeeloo, waaye 30 at mi ngi sama dënd. Kon nag dama ko sàkku ngir barkeeloo ko rek. Kon nag mbokkum julli moom bu jógee foofu ak li ñu ko def lépp, xor ñooñal ko, gañam réew mi ab jullit, lan mooy ayibam? Jullit la rek. Nu xeex ko, def ko lu naqar, xor ñooñal ko, ñi woote àq yelleef ñëpp kenn waxut. Bi mu faatoo tamit ñi bari yëgunu ko, ba réew yu baree bari di ko jullee fan toog fa nekk ngir di ko si ko ñaan ak di ko sant, ba léegi ni am ñoo xam ne yëgunu loola. Kon nag léegi ku mel na bu jógee war nañ la lay sant baax baax si li ko jaale, see xam ne mbokkum jullit moo fi jógee. La yonent bi alayhi salaam waxal ni jullit ak morom ñi ngi mel ni muri taqaloo rek. Kon nañ mel noonu rek, ndax boo xeebee kala sori, waxtu wun daggee boobu bu dara wala sa kër la jëm si. Kon nag nañ xam ne nañ gën a fonkaat suñu bopp, gën a ñaanal julli suñu borom benn leen ay wàcc ci kaw suuf lépp suñu borom saafara ko mu yem fi. Di ñaan suñu borom defal nu xéewal ak tawféex, yàggal Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Abbas ak mboolem kilifa yu baax yëpp ak njaboot Sëriñ Sàmbay gi. Ni lay sant di la gërëm, di baalu àq, di dagg tamit yite yi ndagg nee ñu koy dagg baax wax na, waaye nag mbokkum taalibe bi daal ak mbokkum jullit noo ñëw di siyaare seen mbokkum soppi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, xam naa lu ci mat a wax rek wax nga ko mat sëkk ba doy sëkk moom.
Nee na lépp lu si mat a wax rek ñun dong la ñàkk solo, wax nañ ko mat sëkk rek.
Waaw, xam naa di dara sant leen rek te ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral lépp.
Nee na sant ak ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo waral lépp.
Yàlla nangul leen te fay leen gën ji fay.
Yàlla nangu nu liggéey bi sa fay nu ngën gi fay.
Lépp lu ngeen yéene ci sëñ bi rek Yàlla àggal leen fu ko kawe, fu kawe seen njort.
Lépp lu ñu yéene sëñ bi rek suñu borom àggale ko lu kawe suñu njort.
Waaw, te ñun ñi nga xam ne xëy na amuñu jooju tawfiix itam Yàlla taas ñu ci seen barkeeg liggéey bi.
Sa ñun ñi nga xam ne amu nu tawfeex jooju tamit suñu borom taas nu sa barkeel na si liggéey bi.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp tubaarkàlla.
Nee na ñu ngi sant ñëpp tubaarkàlla.
Waaw, ñu ngi siyaare jigéen ñi ci gannaaw itam.
Nee na mi ngi siyaare soxna yi nga xam te ne ñu ngi si gannaaw, ñu ngi siyaare ñëpp.
Waaw, ñu ngi jégalu, dañoo defoon naa fàtte woon ne sax tey laa leen waxoon bañ woote woon durus bi, waaye moo sañoon mu gën a yaatu bu baax a baax.
Nee na mi ngi leen di jégglu yéen mboolem baax a baax, daa fàtte woon bis bi ba woote woon ab durus tey fii ngir say si Abdoulaye Lahat. Nee na loolu moo ko waral, moo tax jataay bi xaw a xat nii, waaye mi ngi koy jégglu baax ba sañoon mu gën a yaatoo nii.
Waaw, tubaarkàlla, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Nee na mi ngi nii siyaare bu baax a baax.
Di sant lool ci taxawaay bi leen Yàlla may ngeen di ko taxaw ci yoonu sëñ bi.
Nee na dinu sant lool si taxawaay bi nga xam ne ni ngi koy taxaw si yoonu sëñ bi.
Te awee ko ci Sëriñ Samba mi nga xam ne Yàlla xam na ne moom noonu nga ko waxee. Képp koo xam rek ni ko Yàlla tawfiixale mu liggéeyale ko Yàlla, liggéeyale ko yonent bi, liggéeyale ko sëñ bi moom. Noonu nga ko waxee, lu fi nekk la ba faaw, lu yaakaar lu àdduna yàgg-yàgg rek ñu gën di ko fàttaliku bu soobee Yàlla.
Nee na comme ni nga ko waxee si kàddu yi rek, liggéey Sëriñ Sam Mbaye bi nga xam ne liggéeyal na ko Yàlla ak yonent bi ak Sayxu Xaadim, muy liggéey bu sax ba keroog àdduna tukki, mu liggéey dafi des di jariñ rek ba keroog yomal xiyam.
Saa yu nekk day gën di yees.
Nee na daa mel ni saa yu yekk rek li nekk rek liggéey bi di gën di yees.
Waaw, tubaarkàlla, loolu tax na daan jekki-jekki di ko jàngal fii, di wax ñu jàngal ko maraaxib sax ngir loolu. Waaw, ñu wax fii di ko jàngal ngir loolu.
Nee na moom daan def sax léeg-léeg mu war fi ni jékki-jékki nu jàng ay maraaxib yéene yool ba Sëriñ Sam Mbaye ngir loolu. Di ko ñaanal ngir loolu.
Waaw, tubaarkàlla, Yàlla fay leen ci taas ñu ci seen barke liggéey bi.
Yàlla na kon nee na Yàlla neen Yàlla fay sa taas leen si barke si liggéey bi.
Waaw, ñëpp Yàlla taas ñu ci seen barke seen liggéey bi kay.
Ñun ñëpp tamit Yàlla taas ñu suñu barke si suñu liggéey bi.
Waaw, jërëjëf, tubaarkàlla.
Nee jërë ngeen jëf, tabarkàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun waa daayira Ahibaay Sëriñ Sam Mbaye taxtara say Xadim Touba, ñu ngi leen dellu nuyoo sa leen siyaare, si leen ñaanal, say sàkku say ñaan, say balaax baax baax. Kon nu indi ak leeral gàttale si li waral bisu tey bi ak siyaar bi. Siyaar bi li ko waral mooy ay mbokki taalibe di soppi Sëriñ Sam bi nekk Touba, nooy def at mu jot nu baaxoo siyaar Sëriñ Abdourahmane Mbacké moom Sëriñ Abdou Khoudous fii si Daaru Muxti. Ren mooy fukkeelu at yi ba nga ko tàmbalee ak léegi. At mu jot tamit ay yére lañ ko ni pour donga yi ak ay dàll ak ay téere ak loo xam daal lay jëm si wàllum daara. Li ko war tamit daa doon kenn ko xam daa bokk si soppi Sëriñ Samba yi si daara Sëriñ Samba bi nekk Touba, jënd kartam, yor carte membre am di def ni si ñëpp def.
Ba léeg-léeg sax am ñu koy nëbb sax, ba siyaar bi léegi sax bi ñu ko waxee léegi sax yéen nga yoo xam ne ko nëbban waxuñu ko sax lanaa loolu maa ngi leen di sàkk ñaanal si yéen yu mel ne waxtu tollaatee ngeen yëgal ma ko. Sa li weesu woon sax waxu leen ma ko tamit ngeen wax lépp lim ba ñaata la ma def ko. Kon kenn la si soppee sëñ Samba yi at mu jot nu def ko muy ndimbal loo xam ne day jëm si daara. Daara bi nag ni ñu ko xamee woon, daara bi sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa Seex Xaadim ci kaw suuf moo doonoon jëwriñ ji. Ndax bi ñu ko taxawalee daa wax ni soppe sëñ Samba yi fu mu mën di nekk mënuma faa dem dem siyaare ji ko, waaye ne yéen soppe yëpp bu leen dajaloo nekk benn naa fa ñëw siyaar fekk leen fa siyaare leen. Loolu mooy 2005 conférence bi noonu def si sura si mbedum 30 sura bi ba ñëwoon na fa waxtaan woowu tasaaroo na ñu bari gis nañ ko foofu la nu waxtaanee ba daanaka xafa daanu leer. Kon nag muy soppe sëñ Samba yi di soppe ñëpp. Sëñ Abdourahmane mi siyaar tamit dégg nga ni nga ko waxee woon, nee na léeg-léeg sax day wut ay bis yoo xam ne day dajale maraaxi ba di ko jàngloo mbooloo mi ngir yéen a yool ba sëñ Samba yi. Kon loolu moo waral siyaar bi at mu jot ni di ko def. Dañ ko def tamit yu bare bare, léeg-léeg ñu def ko sëñ Afé Ñang, léeg-léeg ñu def ko sëñ Moussa Diarra, day xool kilifa diine daal yu bare bare daayira bi di ko faral def. Kon bii noonu def nag kon tey jii mooy bi ñu def sëñ Abdourahmane Mbacké at mu jot. Bu tamxaritee ba suba tamit boobu mooy bi nga xam ne moom la ñuy def Louga. Kon daal si gàttal si leeral siyaar bi loolu ko tax a jóg. Sëñ Abdourahmane la ñuy siyaar si mbokkum taalibe di sunu mbokkum lépp rek, di nit ko xam ne ku baaxam ak ragal yàllaam ak gis si moom yàlla rek jaral nit ki war a jóge fu sore sore ngir di ko siyaar ji. Ndax sëñ Ba Jar da wax ni bul siyaare ndara ñaar koo xam ne dana la waar ngay waaru baa nga di ko waar muy waar muy lii rek solo. Mu ni boo gisul nag ñi la ñaar jekkil sa kër sa waar waar sa bopp moo gën jóg di waar aw nit ñaar yaa am solo. Sëñ Abdourahmane nag ku fi ñëw moom bu sa xol dara yàlla nekkee dana la waar. Kon loolu mooy si sa waral daal bis bi si gàttal. Di sant ñi nga xam ne ñoo àndan ñëpp rek ak mboolem mi àndan, sëñ Mudu mi ko jël ak waa Rafah TV ak ñëpp rek ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, sëñ ñaan day seen gërëm su borom. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.